Ndax am na plateforme nandite rëy na, nit ñi dineen teew, mais den doon waxtaan. Man fu ma waxtaanee yow, man lan nga may jëriñ, lan nga may yokk ak su may waxee lu may waxee yow? Xadaratu xaaxooti yëpp Yàlla gi ma xam den ci mën a wax. Bu ñu wàccee ci laaxoor lu ñuy wax maag yow, lan la ñuy waxtaan? Dag ma mën a yokk dara ba may wax ak yow? C'est pas vrai. Yaa ma message, yaa ma woo, loolu na leer, ma continuer.
Allahi wa barakaatuhu. Waa cheikh bi, maa ngi ziar, naka yitte? Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulillah. Lii nekkul loo xam ne lu ñu programmé la. Ci ay ngoon sànq ngoon laa doon wax ak moom message bi ma ko nee dama koy yëgal sa mbokk yi, mu ne ma non, bul ko yëgal sa mbokk yi, dafa am lu ñuy def lu neex, soo taale suñu taalee live bi ñëpp danañ ñëw, yaa ngi comprendre. Léegi ma jàpp ne loolu amul problème, te ci diggante boobu dama doon jàngale sax, mais naroon naa dugal message yi, ma ne comme que nee na bu ma ko yëgal, ma laajaat ko ne ko non, foog ma wax ko sa mbokk yi, bugguma ñu mere ma ci. Mu ne ma non, bul ko wax sa mbokk yi, ndax soo leen ko waxee rek dinañ la dugal ci ay détails yooyu. Ma ne ko non, waa d'accord, amul problème, yaa ngi comprendre. Man tamit ma jàpp ne loolu amul problème. Pourtant kii nii Adama dem na ci live bu Mouhamad, man gis naa ko fa, ñëw naa soutenir ko ci live boobu noonu. Te man moom bi muy dem ci live boobu Mouhamad moomu noonu, moom ñoom Kaliphone ak ñoom Cheikh Ahmed Cissé yi, ñoom ñooy live. Te man bi ma ko gisee ci live boobu noonu, man waxuma ko dara, dama ñëw, dama xam ne xam-xam la fa doon wax, ma ñëw apprécier. Ci live bu Tons tamit gis naa fa mbokk yi, moo tax man tamit keroog sax ma sañ fa yëg. Gis naa tamit ci ñenn ci mbokk yi ci live bu Mbaaya, te man ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp presque ñoom ñoo bokk li ñuy def. Te man amul kenn ci ñoom koo xam bi ma gisee ngeen yéeg, bi mbokk yi yéeg foofu noonu, amul kenn ku ma ci message tàggu ma, wala ma gis benn message ci groupe bi fii ñu ne ñoom dañuy décider yéeg ci live boobu. Léegi man Cheikh Ahmed su ma message sama maa ngi moom suñu waxtaanee boog ba ñu tënk ñu war a def live, man question réponse, question ay question réponse, maanaam dafa mel ni ab fatwa lépp 20 heures ba 22 heures daanaka lépp laa doon tontu. Question bu mujj bi ma tontu muy lu aju ci wàllaaju bàmmeel, mbokk yi commencé di ma woo, ku plus de 30 appels di ma woo. Loolu commencé perturber, loolu perturber sama live, loolu pénaliser ma. Mais nañ waxante dëgg sama sëriñ, même soo leen amoon sax loo leen ma doon wax, man li ma gis mooy ngeen bàyyoon ba live, mbokk yi bàyyi ba live bi jàll ñu message yi ma. Amul benn njuumte laa wax, mën nañ ko dagg, amul benn njuumte.
Man bi jàng jotee dama dem ca daara ja jàngi, te ba léegi maa ngi jàng. Amul benn njuumte goo xam ne, benn njuumte goo xam ne ñoom mën nañ, kenn mën na ko ci dagg génne ko, amul.
Amul benn njuumte boo xam ne amul kenn ci ñoom ku ko mën a dagg génne ko. Te liñ ma posé ci 20 heures ba 22 heures ñu ngi may posé ay question, te amul benn njuumte buñ ci mën a génne. Ñaata question lañ ma posé, lépp dama ko tontu ci alquranul karim ak ay xadis. Ñaata question lépp dama ko tontu ci alquranul karim ak ay xadis. Bi ñu ñëwee ba muy laaj ci question lu aju ci wàllum bàmmeel, ma ne ko boobu bëggoon naa ci débat ak Cheikh Baye ak yooyu. Assane Touré ñëw commencé perturber live bi, ñu bëri di ma woo ci mbokk yi, ñu bëree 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 bëri di ma woo. Même soo leen d'accordul sax mënoon ngeen bàyyi ba mu pare, mbokk yi mënoon nañ bàyyi ba mu pare ñu woo ma wala ñu message ma, ñu woo ma wala ñu wax ma ne ma d'accord ak yooyu, ma d'accord ñoo ak yooyu, man rëyu ma, damay nangu. Mais am na yoon ne yoo xam ne rafetul, maanaam di ma di enchaîner ay appel ci téléphone bu may live ba lépp jaxasoo ci sama bopp, pénaliser ma. Mais suñ borom subhaanahu wa taala defal na ma tawfiix, maa ngi waat ci Yàlla ne amul benn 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 dagg-dagg boo xam ne mën nañ ko génne jàmm ma ci wala ñu dal ci sama kaw. Amul benn capture bu ñu mën a génne dal ci sama kaw, ndax lépp lu ma wax xam-xam ci xam-xam laa ko teg. Ndax man nekkuma nit koo xam ne nit ku rëy laa, lu ma xamul damay naan laa adri. Lépp loo xam ne dama koy wax dama ko jàng. Vidéo ba ci mbugalu bàmmeel def naa ci ay vidéo 2021, 2022, 23, at yooyu noonu yëpp def naa ci vidéo, dinaa ko recherché, def naa ci ay vidéo plus de 30 minutes di ci indi ay aay di ci leeral. Indil naa ko ay indil Ahmed Cissé lu ma ko wax, indil naa ko aay, indil ko xadis. Bi mu ñëwee ci mbugalu bàmmeel, appel yi ni mu bëri moo ma perturbé, moo ma perturbé. Ma indil ko ab xadis, xadis bi dama ko doon indil ci arab, firil ko ko, wax ko wax ko wax ko wax ko wax ko wax ko chaîne de transmission beeg lépp. Mais mbokk yi ñoo ma bàyyil, ku nekk di ma woo, mais ku nekk di ma woo. Man est-ce que kenn ci mbokk yi mës na dem ci live, benn live, man ma woo ko ne ko lu looy def ci live bi? Mbokk yi, ku ma gis ci ab live dama lay supporter ba heure wax jot ma doog a wax, mais duma la fekk
ci live bi nga ne ma ne dama lay woo di perturber live bi wala di la ci wax dara. Am na yoo xam ne d'accord naa mën nañ ko waxtaane, mais am na yoo xam ne tamit jaaduwul.
Kon Yéen a ko déggandoor. Waaw, léegi ñoom dañuy bañ suma sëriñ, jàpp sëriñ baaxul, moom mu ngi ko naan suma sëriñ. Jël ndigal baaxul, kenn du jël ndigal ci nit. Mu ngi laajte autorisation ci ne waroon naa dem. Ñoom dañoo catégoriser nit ñi. Mën nga dem laay fu Tons, mën nga yéeg laay fu Mbaaya, waaye du ngeen ñëw laay fu Cheikh Ahmed Cissé. Kon du jikko ju bon ak bon. Laay fu ku am xam-xam ba pare saay-saay, am fit ca la muy wax, am sañ-sañ, foofu borom tappalekat du fa jaar. Suma live ibaadu du fi jaar, ñemewuñ ko. Mais su fekkee mbaax rek la, ku mën a teew ci Tons, teew ci Pape Mbaye, war a teew ci Cheikh Ahmed Cissé, wax dëgg Yàlla. Waaye dem fële yomb na, waaye ñëw fii jafe, ndax fii loo wax dinga ko lay. Te xale bu góor bii Mouhamad Taha ñëw fii démb, yéen ñëpp mën ngeen maa seede na amul benn bés, benn moment boo xam ne wax naa ko lu koy tuutil. Dama ko doon yëkkati rek di ko nabbe nabbe, parce que xale la. Gis nga, pour man dañu war a protéger xale buy góorgóorlu ci xam-xam. Man gëwma ibaadoog tijaan ak murit, man nit laa gëm d'abord. Yërmande dama ko gëm ci diine, compréhension dama ko gëm ci diine. Munoon naa wax ne da ngay gis ne tey yéen ñi mën a xam mën ngeen a seede ne jàppale naa ko. Waaw, très bien, yaa ngi door a def lu baax ci kër gi. Yéen ñi xam, xam ngeen ne Cheikh Ahmed Cissé démb dafa respecté Mouhamad Taha, daf ko jàppale, daf ko soutenir, daf ko aar aussi. Waa léegi ngeen di duul yéen ibaadu yi, yéen ngeen ne yéenay niti sunna, mën a fen ne man dama complot. Man Ibra Fati tey laa door a xam numéro ma, tey laa door a message Ibra Fati ci àddina. Assane Touré su ma mbokk la, géej naa ko dégg 4 mois, kenn xamut kañ la. Man bokkuma ak nit ñi programme, man maa ngi ci yeneen monde, nekkuma ci li ngeen ne. Man dama jàpp diine ni ngeen ko jàppee. Diine pour man luy dundal ruux la. Duma jëfandikoo diine mukk di xas nit ak di ko saaga. Duma jëfandikoo diine di bañ nit. Duma jëfandikoo diine di ci jël suma image di ko jaay ci diine. Duma ko def. Duma def loolu. Bokkuñ xalaat ci diine. Waaye mën ngeen fen, mën ngeen a sos, mën ngeen a duul. Loolu baaxut. Te Mouhamad Taha mii démb moo fi tëggoon ne moom suba samedi ku muy am Ibra Fati ak dimanche. Mouhamed Taha de woo naa ko mille fois, message la ma bàyyil, message la ma bàyyil, message bii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Cheikh, waa ma ne ko bi nga may woo boobu noonu, xam naa dama tegoon sama téléphone muy chargé te nekkuma woon ci ligne bi. Dama gis sa appel rek, ma ne xaaral ma rappelé la. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di xool naka nga def. Xam naa ne damay ñëwaat sax teg téléphone bi mu chargé ndax dafa faible aha pour nekk ci activité yi ba ci kanam, incha Allah. Jërëjëf.
Ba ci kanam boobu laa xamul kañ lay doon, mais lii 2 heures la woon te maa ngi ci 5 heures. Ma bind ko li, ma yónnee ko lii message. Démb danga ma joxoon sa kàddu ne tey dañuy live 20 heures. Ba tey waxoo ma waaw, waxoo ma déedéet. 20h44 maa ngi lay woo, jotuma la. Boo soppee danga ma naan dama sopp, booy ñëw nga ne ma maa ngi ñëw, mais li nga tardé nga wax ma lan moo tax nga tardé. Léegi nag lii laa bindante kii. Xoolal Ibra Fati, ana Ibra Fati? Ibra Fati moom heure biñ jotoon, biñ waxoon, bi mu amee 11 minutes, maanaam bi heure bi tegee 11 minutes la ma Ibra Fati bi ne mu ne ziyaar naa la sama sëriñ, xanaa live bi mujjul am, maa ngi doon xaar sa appel ba 20h10 jot na, xam naa danga am ngant, soo disponible rek incha Allah tawfiix. Gis nga Ibra Fati, bul ma fontoo, man aw ma ngant, ibaadu yi ñoo daw, man daw ma, maa ngi nii toog. Su ma diggante Ibra Fati nag di ngeen ci wax balaa moo ñaaw.
Xam nga yëfi murit la ma def. Ibra Faati yëfi murit la ma def. Xoolal li ma bind. Murit rafet kàddu te màndu. Daf ne ma ziyaar naa la sama sëriñ. Loolu moom mbaax la rek ak yaatal, waaye àttanuma ko. Mu ne ma xanaa live bi mujjul am. Xam nga lii Ibra Faati communication dëgg la def. Xanaa live bi mujjul am. Yéen a ngi dégg, yéen ñi jàng naxu, yéen a ngi dégg la mu wax. Mu ne ma maa ngi doon xaar sa appel ba 20h10. Mu may tiiñal Ibra Faati. Maa ngi doon xaar sa appel ba 20h10. Xam nga lii tiiñal gor la. Mu teg ci ne, mu ne ma maa ngi doon xaar sa appel ba 20h10 jot na. Mu def point. Xam nga lu mu ci teg Ibra Faati? Mu ne ma xam naa dangaa am ngànt. Man maa ko wax ne dama am ngànt. Mu teg ci ne soo disponible rek incha allah tawfiix dem na. Lii yëfi murit la. Waaye Ibra Faati, maa ngi lay yëgal ni man awma problème, man awma ngànt, problème bi du ci man. Ibra Faati, yow laay wax, problème bi du ci man. Problème bi du ci man. Loolu laa bëgg mu leer. Problème bi fi mu ne, mbës mbës. Kon du ci man. Ibra Faati na xam ne lii du ci man. Bëgg naa ñu xam ne lii du ci man. Ana Ibra Faati, yaa ngi ci live bi wala nekkuloo fi? Ibra Faati ana mu? Ibra Faati mu ngi fi woon de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Ibra Faati.
Ñu ngi ziar.
Allo Ibra Faati.
Naka tawfeex yi?
Mbës nekkuma di dégg Ibra Faati, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg bu baax.
E mbës nekkuma di dégg Ibra Faati de.
Mbaa du sama téléphone bi ab téléphone kaw kaw la de. Ah.
Non, man mënuma koo dégg.
Déggatuma la de. Wala
Ibra Faati, yaa ngi may dégg léegi?
yéen a ma gën a ñaaw. Maa ngi xuloo commentaire yi di ñaaw, da ngaa ñaaw.
Moom mu ngi may dégg.
Maa lay dégg de, waaw.
Waaw, lii moom cat dugg na ci de. Allo allo.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ibra Faati, waxal.
Alhamdulilah. Waaw, maa leen ziar.
Koy dégg. Ibra Faati nag, waxal nag, lii lan la nii nag?
Alhamdulilah. Maa ngi wax de, pourtant maa ngi xuloo commentaire yi ma wax da ngaa ñaaw, ma ne leen yéen a ma gën a ñaaw. Maa ngi wax de, pourtant maa ngi xuloo yi ma wax da ngaa ñaaw, ma ne leen yéen a ma gën.
Ok, kan moo la wax da nga ñaaw?
Commentaire yi tam ay wahabis lañ, niñ ma bañee ay Ibra.
Fati dem na.
Ay Ibra naaj ak lu ne lañ may wooyee.
Déggatuma.
Xeex bi léegi foofu la jëm daal.
Waa léegi maa ngi koy dégg.
Foofu la jëm daal.
Waa léegi maa ngi koy dégg.
Foofu la jëm daal.
Waa léegi maa ngi koy dégg.
Foofu la jëm daal.
Waa léegi maa ngi koy dégg.
Waaw.
Na waaye Ibra Faati.
Waaw, sëñ bi.
Dégg bi demaat na.
Sa rajo bi xanaa batterie yi daa jeex.
Rek recommencer rek. Ibra, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Macha Allah, maa ngi lay nuyu bu baax te di la dalal. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, di la ziar wér a wér wér.
Dégg nga message yi ma teg ci bind ak yi ma teg ci audio?
Waaw, dégg naa lépp, wax dëgg Yàlla.
Ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bii de xanaa mooy li may wax saa su ne, mooy wax dëgg, bu dee aw nit dañoo ñëw ne ñoom ñooy leeral alxuraan ak sunna, ne askan wiñ nekkal ñooñu ci biddaa lañ nekk ak ci bokkaale. Wax dëgg, li doon jom di ngor di diine nangu mooy nga boo leen di daxwa, yow yaa war a yàkkamti ñu ne la kaay débat. Waaye ñi ngay wooye nit biddaa, ñoom ñoo la waroon a daw. Waaye saa su ne ngay wut ay ngànt ak di dem ci seeni kii di wootanteeg lu ne. Wax dëgg loolu rafetul daal. Léegi kon kañ la sunnay leer? Ñun kañ la ñuy génn ci biddaa ak bokkaale bi ñuy ji? Wax dëgg Yàlla, léegi su ma fi naree ñëw man teg fi ay bokkaale ak i biddaa, kan moo koy leeral? Comme que ki nar a leeral dem na yoonam nii. Lii daa am lu muy wane, mooy coow bëri ak slogan yi rek. Xam nga yonent bi dañoo jàngaloon lii ne mujjug jamono dana am ñu ñëw slogan slogan rek. Waaw, yaquluuna min xëyri xawlil bariyati, loolu rek moo fi nekk. Waaye lii day wanaat yéen ñi nekk ci tasawuf ne dëgg bokkut ak ay coow, dëgg mooy des. Sëñ Tuubaa dafa wax ci nax ju ne alxaqu saabitun, dëgg day sax, wa amal baatilu ay neen, dégg nga, wa in xalaa bu kawe woon ba toll ni montagne fa saaxiqun day naax saay, wa saafilu day suufe. Loolu daal laa ciy teg, sëñ bi.
Mais man li ma jaaxal moom, den ko wax ne bu mu ñëw ci suma live man, mais ñoom mën nañoo dem ci live ku seede ne moom góor jigéen la, mën nañoo dem ci live koo xam ne saa yu waxee saaga ndey, te man ku ma saaga duma la saaga.
Dëgg dëgg.
Mais ñoom nan la ñuy mën a demee ñaari live yooyu jéggi ma man?
Tey na waar de.
Pour man yow am nga xam-xam kay, da ngay wax foo mën a defee daawa, demal defee ko fa rek.
Wax dëgg Yàlla, yonent bi de bu doxee woon noonu xanaa jullit du dugg ci, ndax moom bi fi dikkee ay yéefar la fi fekk, ñoom Abu Lahab, Abu Jahlin, ñuy saaga lislaam, di saaga Yàlla, di sampi xërëm, te seexlu wu leen, dawu leen, dañ ko daan sotti mbalit buntu këram, te teewul mu affronté leen ba tey jii mu dugal leen ñoom ñëpp ci lislaam. Kon wax dëgg, kuy woote waroo xool loolu. Li ngay xool mooy sa objectif, ñi ngay jubbanti te Yàlla tax. Bu dee yaa yor dëgg, waaye lépp rek day aju ci li nga wax, parce que xam nañ ne fii boo fi dikkee, boo waxee ba aaya, Ahmed Cissé xam na ko, boo waxee xadis, Ahmed Cissé dana laaj fu mu nekk, ndax wér na ak wérut. Te coow dafa bëri, waaye bu dal amee, ku mel ne Ahmed Cissé ngay wax danaan tekk déglu la. Soo xawee ñàkk a xam ba mel ni man, sa fit du dal daal. Loolu man daal noonu laa ko gisee. Waaye xam nga fële nag moom boo fa demee ca si, te dégg naa ñu koy wooye cheikh bi, Cheikh Mbaaya, allahu akbar. Yow moom doo ab cheikh, dégg naa ab yéefar nga.
Man yéeféer laa, dama saaga Yàlla.
Moom lañ lay, mais ñoom am nañu cheikh fële, mais cheikh bi problème bi mooy boo waxee ab aaya du ko xam. Foofu mën nga faa bëlëfe dugal say kii, mais fii moom loo fi teg day leer nañ.
Mais ay arab sax mën nañoo làkk ay arab foog ne hadis la, te arab du hadis yi. Am na arab yoo xam ne du hadis.
Maa la ko wax.
Mais man de dama jàppoon ne ab wahabiste buy xeex ba mën a xam ponkal mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ci bi daal la nekkoon, war nga mën a sàmm kàddu. Démb de Mohamed Taha moo toog fii ñëpp di ko seetaan. Mu ne daf la soxla jàkkaarloo tey. Waa lan moo warub jullit bu amee ngant?
Ah, mu teel a yëgle, libéré jaam ñi, li gars yi wax libéré askan wi, teel a yëgle ne dama am ngànt.
Woo naa ko ba sonn jëlu téléphone bi, message daal la ma yónnee na ma dama jàppoon. Mais xam naa ci kanam dinañ jokkoo, kanam googu ba tey jotul nag.
Pourtant nag démb bind naa la ne la sa waay du débat de, am ñu la bind ci commentaire yi ne la sa waay di ñëw de, xam naa da ngaa rafetoon njort rek.
Non, man xamoon naa ne bu fi ñëwoon même boo ko yëkkatee du ma nangu nga daan ko, dinaa ko tegal matelas bu nooy na ko tëddal fi. Man du ma nangu mu xam naa ne man ni ma ko mën a protéger keneen fekkut ko ci.
Wallaahi.
Te jàppoon naa yi tamit ne li gën a néew ba gën a néew mooy dina sàmm kàddoon na ma sëñ bi am naa ngànt.
Wax dëgg Yàlla am de, ah, moo gënoon a jekk de, wala nga wut aw lay, comme que ñoom fenn du dara ci ñoom, nga wut lay sax ne ko tey sama bopp bi day metti, wala tey dars yi dafa guddee pare, comme que ñoom dañuy joxe ay dars rek. Wax dëgg Yàlla.
Mais nag ci concept wahhabiste dafay jaadu ñu mën a toog ak góor jigéen te duñ mën a toog ak ku mel ni man, ndax ñu ne man damay bokkaale te góor jigéen bokkaale wut bàkkaar la def. Maanaam wahhabiste bañ na sufiyanke ba góor jigéen a ko gënal sufiyanke.
Wallaahi, maanaam xam nga yonent bi dafa wax ne moom dañ koo digal mu jàmmarloog nit ñi bañ wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di julli, di natt asaka.
Loolu seen concept la.
Buñ ko defee jeex na, moom waratu leenal isaab, Yàllaa leen isaab. Mais ñee dañoo jël palaasu Yàlla, léegi ñoom ñooy isaab, ñooy àtte, ñooy dugal safara, ñooy dugal àjjana, ñooy wax. Maanaam fi mu ne nii man pour ma nekk ahlu sunna c'est facile de, su ma xëyoon suba saaga kilifa diine yi bokk naa ahlu sunna, amut beneen carte membre. Loolu mooy ban diine? Te yonent bi tere ku saaga ku génn àdduna, laa tasubul amwaat fa innahum xat afdaw ila ma amilu. Bu kenn, loolu mooy sunna nag, ndigalu yonent bi, bu kenn saaga ku génn àdduna. Mais suba su ma ne woon sëriñ si ci ay caaxaan lañ ne, bokk naa ahlu sunna. Loolu doom mooy ahlu sunna de. Bu leen yaakaar ne ay xanaa ma dagg sama yére yi, dagg tubéy yi, daal di summi bàyyi laa di sànni, loolu ay caaxaan la rek sëñ bi, wallaahi.
Mais ban danger nga gis ne wahhabiste mën na koo def ci réew? Ban danger nga gis ne lii suñ ko seetaanee wahhabiste mën na koo yàq ci réew?
Waaw, danger bi moom mooy li kuy xool tey settantal te xam dëgg seen histoire, réew yi ñu jaar di nga ko gis. Bu ñu amagul doole nag, danger bi ci làmmiñ rek la yem. Mooy ñun Alxuraan ak sunna, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Dégg nga, bu ñu xawee am tuuti doole ba yëg seen bopp, commencé yéen da ngeen di biddaa, da ngeen di bokkaale, seen jumaa yi ay armeel la, kenn waru faa julli, ku julli seen ginnaaw nangam, ku ci dee nangam ak nangam, di wax yoo xam ne léegi nag bu ñu demee ba am doole, la xewoon fële mooy xew. 1703 dafa am ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, mu feeñ ci dëkk bu ñuy wax Najd. Yonent bi nag nee na béjjënu seytaane foofa lay soqeeku. Daa di ànd ak buur bu ñuy wax Muhammad ibn Saoud. Boo déggee Arabi Saoud yi ci turu kooku la jóge, waaye boo déggee Arabi Saoud du yonent bee ko fi bàyyi de, maanaam ñoom ñoo def seen coalition di xeex di xeex ba nangu Makka ak Madina, nga xam ne ardo Hijaz lañ ko doon wax. Ñu nangu dëkk ba, changé ko. Xoola sawa unil xaakifu fiihi wal baadi ci Alxuraan, ñoom ñu ne al mamlakatul arabiyatu as-saoudiya, moomeelu arab yi ya di waa Saoud. Léegi nag commencé pétrole bi génn, ñu tabax ay université, gars yi dem jàngi ñëw, ñu ne leen nangam bi daal barke yonent bi ku ko wax. Yor naa téere boo xam ne nii nee nañ ku ne maa ngi ñaan ci barke yonent bi, yow Abu Jahlin moo la gën a gëm Yàlla ak Abu Lahab. Boo bëggee léegi ma wan la ko fii, seen benn sëriñ bu tudd Muhammad ibn Ahmad Bachimil moo ko bind. Léegi danger bi nga laaj mooy ñoom bu ñu amagul doole mën naa yem ci kàddu yi nii, wala buñ mënee laxatu wax li ñuy wax, mën nañoo taf Sëñ Tuubaa croix ko, taf maam Alaaji Maalik croix ko, taf Baay Ñas croix ko, jiiñ ko bokkaale, jiiñ ko bidaa. Bu ñu amoon doole loolu ñuy taf dañuy ñëw appliquer ko. Suñ jumaa yi nga xam ne dañ fay denc suñ kilifa diine yi, ay armeel lañ ko jàppee, dañ koy màbb wala ñu solli sëriñ sa yóbbu. Ku riposte seen kanam dañ lay rey. Te loolu moo xew, gis nga Mali gii li fi xew, gis nga Boko Haram, maanaam pas-pas boobu, pas-pas bu ànd ak xeex la, pas-pas bu ànd ak violence, bokkut ak yow sufiyanke bi nga xam ne yow sa diine yépp yar sa bopp ak di tudd Yàlla fu ne. Dégg nga Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci Masaalikul Jinaan dane alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa saxyin wa muraatil adab. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu sellal suñuy jëf, sàmmonteeg ay teggin. Ñu ne ko kan mooy Yàlla? Mu ne man yanzurul xulooba wa saraira.
Yàlla day la ca biir xol ba lay xool ak secret ya, waaye doona lazi minna yakunu zahira. Yàlla xoolut zahir bi de. Sama bolog bii nga defe ne maa gën Ahmed Cissé parce que dafa sol ab yére bu zone nii xaw ma. Déedéet. Ñooñu kon seen mbir mooy di defar yow sa ayib bi bopp nga yittewoo ba pare, mais ñoom moom dañoo ñëw constitué wu jël place suñ borom. Yéefar nga, bokkaale kan nga, yéefar nga, bokkaale kan nga. Moo tax fu ñu amagul doole coow mën na faa bëri nii, mais fu ñu am doole moom musiba moo fay am. Léegi Mali gii gis ngeen ko biñ fi nekkee li fi xew, Nigéria gis ngeen la fa xew, Yémen gee gis ngeen la fay am, yeneen dëkk yi ñu nekk yëpp même pas-pas bi la. Boo ko amee yow dong yaay jullit, yow yaay kuréel gu mucc gi firxatu naaje, ñeneen ñëpp ahlu dalaal lañ leen wooyee, nit bokkaale kat ay yéefar. Loolu daal mooy seen pas-pas. Moo tax man ñi may yërëm mooy ñi nga xam ne dañ leen a naxee ay tur. Dafa neex lool nag Ahmed Cissé ñu ne la yow alxuraan ak sunna ngay dund, ñu ne la yow yonent bi nee na yàlla nee na kese, parce que baat yooyu ab jullit du ko bëgg dégg. Man daf may metti ñu ne ma yow nitu biddaa nga, daf may metti ñu ne ma yow da ngaa réer toppoo yàlla toppoo yonent bi. Kuñ ko wax même boo waxul dara dina am lu mu travaillé ci yow. Bu dee jàngoo nag da nga naan ah man de dinaa gëstu jilee, ñu nax la ci ay tur, nax la ci ay slogan, mais boo demee ba ca biir lu vide la. Xam nga nu ma ko daan misaalee, ma daaneel foofu. Mooy Ahmed Cissé dafa am anniversaire, ma defar benn emballage bu rafet, ndekete bonbon bu 100 francs laa ko ci defal. Maanaam boo gisee emballage bi da ngay defee ne cadeau bi mën na 1 million, fekk benn bonbon bu 100 francs laa ci dugal rek. Loolu mooy wahabiya. Emballage bi moo rafet ndax alxuraan ak sunna lañ ko tuddee. Mais boo duggee ci contenu yi ay fen moo ci nekk, ay sosal nit, ay ñàkke kersa doomu aadama, ay suufeel nitu yàlla. Amut kenn ku màgg ci ñoom. Koo tudd nu mu toll mën nañ koo saaga, koo tudd nu mu toll mën nañ koo tuddal lu ñaaw. Sama commentaire yi boo ci duggoon da ngay gis ku tudd sama sëriñ saaga ko saaga yu bon pour jàpp ne rek loolu dina ma métti, parce que li may def néexu leen. Kon loolu mooy ñoom seen pas-pas.
Waaye man dama ne ibaadu ci boppam buñ yeewoon yonent bu fu mu tëdd na ko am nañ mbooloom jullit mu tudd wahabiste ak salafiste, du ko xam.
Déedéet.
Man ndax loolu du biddaa?
Ba wala ahlu sunna sax nga xam ne ñoom moom la ñuy, ndax boo leen waxee wahabiste dañuy bañ, ndax wahabiste moom yàggut 1703 la ki ko sos judd, Muhammad ibn Abdul Wahab. Mais ahlu sunna ñoom nee nañ comme yonent bi moo ne aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna ñu, waaye baatu mbooloom ahlu sunna, ahlu sunna ñooñ sunna wal jamaa, loolu yonent bi mosu koo tudd. Kon kay biddaa la. Te gis nga sëñ Ahmed, problème bi dox suñu diggante ak ñoom bu doon comme ni nga wax léegi, yow vision bi nga am ci l'islam moom la ñëpp waroon a am, mooy l'islam kenn du ko jël di ko dóor ci sa mbokkum jullit, di jël l'islam naan la yow baaxoo, yow yéefar nga. Déedéet, dañoo am ay masala yu ñu wuute, nañ toog waxtaan ci. Bu juboo munta am, ku nekk nangul sa morom. Inna laa yafsilu baynakum yawmal xiyaamati fi ma kuntum fii taxtalifuun. Yàlla bu ëllëgee mooy atte. Man li ma nekk di ak murit, ci laa bëgg a dee, ci laa bëgg a dekki, ci laa bëgg a dajeek yàlla, parce que moom laa gëm. Bugguma, gëwuma wahabiya, gëwuma salafis, gëwuma yooyu. Damaa jàpp ne yoonu réer la. Mais man ku ci nekk may ma jàmm, dama lay may jàmm, parce que yow maa ngi dëkk ku dul jullit, nangul ko lim nekk. Lu tax yow mënuma laa nangul li nga nekk? Mais nag doo ñëw ne ma ab yéefar nga, doo ñëw ne ma yow bokkaale kan nga, may am ak yow jàmm. Loolu rek moo indi problème bi nag.
Mais leen daf ma jaaxal. Ibaadu yi,
Maanaam wahabiste ci boppam lay wax, wahabiste. Ibaadu sa tur bu rafet la, man ibaadu laa, yow ibaadu nga.
Wallaahi.
Wahabiste ci boppam,
ñàkk tolérance bi ñu am jëmee ci diine l'islam, man gaw ma ne loolu la yàlla joxoon yonent bi. Maanaam ñoom toog ak góor jigéen moo leen gënal toog ak chia. Lekkaaleeg màndikat moo leen gënal toog ak sufi.
Maanaam mbañeel gi ñu am envers chia ak sufi, loolu ban gis-gis nga ci am yow? Maanaam ñàkk tolérance bi ñu am ci sufi yanke yi
ak chia yi, ban gis-gis nga ci am, Ibra Faati?
Waaw, loolu li la koy wan mooy dañoo am ñoom ay sëriñ yuñ topp yoo xam ne nii dañoo taral ci diine. Lii nga wax nii dafa am ci ab téere bu mu nekk, Sarxu Sunna la tudd, ku ki ñuy wax Barbahaari moo ko bind, docteur Ahmed Lo moom lay jàngale ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Boo duggoon YouTube léegi nga tàppee Sarxu Sunna bu Barbahaari, da ngay gis docteur Lo toog ca étudiants yi di leen ko jàngal. Danaan la boo dajeeg nitu biddaa nga reetaan comme nii may reetaanee nii, yow yaa ngi màbb diine. Nee na boo ko fasalee sa kanam, gëdd ko, ñàkkee ko kersa, yàlla day yëkkati sa maqaama.
La ilaha illallah.
Maanaam suñ daje woon ak man mii di murit nga xam ne nitu biddaa laa ci ñoom, Ñu toroxal ma, ñàkk ma kersa, loolu màggaay la ci seen kanam, maanaam daraja la leen yokk, parce que nitu bi daal dañ ko war a toroxal. Boo dajee ak moom ci mbedd, boo mënee dévier da ngay dévier. Kon ay texte la yoo xam ne nii dañ koo def ci ñoom, inculquer leen ko ba nga xam ne heure bu ñuy xool rek, yow dégg nga ku fi xutba ne dem boîte de nuit, xaw ma night club la ko wax, xaw ma moo gën ñëw màggal ak Tuuba sant Yàlla.
Moom dama ko doon demal ba Touba rek wax ko fa daawal la demal.
Wax nga ko kay, xam nga imaam da nga ma ne bu demee imaam lay tudd, buy ñëw mami lay tudd. Xam nga imaam boo ko inversé mami lay tudd. Xam nga imaam IMAM la, boo ko inversé MAMI lay doon, maanaam. Dama ko inversé.
Na man dama noon na dem ba Touba rek daawa la rek dem ba taxaw digg Touba na leen hee, ñu ne ko waa, mu ne yéen ñëpp ci biddaa ngeen nekk.
Dem tëddante ji ak cagam moo gën lii ngeen di def. Su boobaa Yàlla dina ko nangul daawaam.
Wallahi, mais nag li lay wan, nga baal ma foofu, li lay wan maanaam gravité bi mooy loolu ñuy wax noonu ci kaw minbar yi, moom lañ gëm. Bu ñu wéetee seeni biir néeg, loolu la ñuy doxal. Mën nañoo ne ci kaw nag yenn saa yi ñu am ay projet naan ñun ñëpp ay jullit lañ ñëw ki, mais dëgg-dëgg li nekk ci ñoom mooy dañoo gëm ne ñun ñii lii ñu nekk mooy Yàllaa ko gën a sedd. Parce que bidaa maanaam dafa baaxut. Aballahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin ata yadaxa bidaatahu. Ab xadis la, nee na Yàlla lànk ne du nangu jëfi kuy def bidaa lu du ne dafa bàyyi bidaa. Mais ñun dañoo am problème ci lan mooy bidaa. Ñun dañoo gëm ne bidaa bu rafet dafa am ci diine, ñoom gëmuñ ko. Nañ toog waxtaan, ñu wan leen ne ñun gis nañ fu ko ay saxaaba defee, gis nañ fu ko Alxuraan diglee, gis nañ fu ko, dégg nga maam, ñoom seeni sëriñ sax saxale, seeni sëriñ laa de ne bidaa bu rafet am na ci diine. Ñun bidaa liñ xam mooy loo xam ne nii amut cosaan, soo ko bëggoon a expliquer doo am benn source, loo xam ne nii amut asl ci diine. Nañ ñëw waxtaanee ko, bu ñu amee dëgg ñu bàyyi liñ nekk, xam ne bidaa la. Bu dee ñun nag ñoo am dëgg, ñu xam ne nag kon diine ji dafa war a évoluer. Taxaw fi nga taxawoon rek ne kenn du évoluer, loolu mënta nekk.
Ibra Faati, li nga bëgg du mën a am. Ibaadu yi li ñu bëgg mooy koo xam nga afatu diini salaasun faqihun fajirun wa imamun jairun wa mujtahidun jahilun. Ñoom mujtah moo leen njëkkata, moo leen ñor, maanaam ku farlu ci diine te amoo xam-xam. Am na benn xale bu jigéen, mu ngi nekk Allemagne. Ma boole ko seetkat bi seetal ko ba pare na ko bul dem di ñaan lu ji, jaamu jël Yàlla, loo bëgg Yàlla defal la ko.
Allahu akbar.
Muy jaamu Yàlla di yéeg ci laay fi ba ibaadu yi këf ko. Ma toog gis ko mu kuraa Baay Ñas.
Allahu akbar.
Ma ne ko diw, mu ne ma waa, ma ne ko loo def nii? Mu ne ma bokkaale Yàlla baaxut. Ma ne ko dëgg la kay.
Waaye expliqué ma loo def nii. Mu ne ma Baye Niass nekkutoon ci sunna. Ma ne ko dëgg la, nekkutoon ci sunna 2 fan yi nga nekk.
Allahu akbar.
Ma ne ko suma
Yow laa rus, waaye konoon ma nettali la fa ma jaar, waaye yow xam nga dama laa rus. Ma ne ko yow démb ak tey seetkat bi ma la booleel moo leen la jaamu ji Yàlla, te kooku di taalibe Baay, mu ne la jaamu ji Yàlla, nga jaamu Yàlla ne kooku kal, maanaam ki la taalibeem xiirtal ci jaamu Yàlla moom ci bidaa la nekkoon.
Dina waar.
Ma ne ko loolu nu mën a nekkee? Ma ne ko ok, lan mooy sunna? Mu ne ma lu yonantu def wala lu mu wax wala lu ñu wax ci kanam ñu def ko. Ma ne ko déet, loolu du sunna. Sunna mooy lépp lu Yàlla digle nga def lu wute wut ak ndigali Yàlla, mooy sunna. Sunna bi gën a rafet nag mooy lu yonantu defoon. Ma ne ko togg ceebu jën bu neex sunna la di, waaye yonantu xamul ceebu jën. Boo ko yeewoon léegi na ko li ceebu jën la, mu ne la fu mu jóge.
Xaw ba de.
Ok, ma ne ko li Yàlla digle ci mbaax, lépp loo ca mën a yokk te yàqul ndigleel Yàlla li Yàlla xaramal, noo ko mën a moytoo te jegewoo li xaram rek, yaa ngi ci sunna.
Wallaahi.
Ma ne ko paa li yonantu wax ak lim def rek de, déedéet, ndax yonantu mënta def mbaax yépp, ndax am na mbaax gu ko fi fekkul. Nodd ci oparlo sunna la tey te yonantu fekkewul oparlo. Ma ne ko diine l'islam pour ñëpp la, fépp ba faw, luy dox la.
Wallaahi.
Il faut pas ñu en arrière diine ne yonantu lu mu waxul rek amut, lu mu deful rek amut. Du demee noonu. Faaw ñu xam Yàlla, xam alquran, xam rasulillahi, xam xaqam, xam mission yonantu bi, mën a dund doon ay jullit. Loolu moo ñuy may tolérance. Kii bi ma ko jàppee ba bàyyi ko, dafa régler ndànk. Ma ne ko di yemal sa ñeenti julli yi te xam nu la ko Yàlla digale.
Wallaahi.
Ma jox ko ay téere, na ko jàngal téere yi.
Mu ne ma lii kañ laa koy pare? Ma ne ko lii nag ñi ngay wax ñoom Sëñ Tuubaa ak Baay Ñas mi ngay wax noonu, seen taalibe taalibe sax xeeb na Laxdari.
Wallaahi.
Kon yëpp mag ñi yomb na, taal sa life rek yeb leen yomb na, waaye boo bëggoon a jaar fañ jaar, jàng alquran ba tari ko, njàng mi set, nga xam lu alquran ba xam ko ci wolof, jàng fiqhul islamiya ba xam téere bu borom xam-xam juum ak bu mu juumut, dégg lu arab ba luñ cay wax du la bett. Yëpp boo ca jógee nag sa xol bi war a am leer, nga mën a jokk ci péeb Yàlla bi. Waxuma la bàyyi bàkkaar waaye dalay të. Lii ku ca yeggut boo contré mag ñi nangul naa la ngant. Da nga mel ni nga toog rek Messi ñu paas ko nga ne mënut football.
Wallaahi.
Xam nga Messi mënut football, man loolu waxtaanuma ci. Modou Lo mënta bëree, loolu duma ci waxtaan.
Wallaahi.
Loolu duma ci waxtaan. Donc nii rek la ñu mel nag.
Wallaahi.
Dañuy dugg ci diina ji tey, au lieu que ñu am objectifu naan ci leeru diina, am xalaawatul iman, am ihsaan bu sell, dundul l'islam bi ci dund bu am tolérance ak compassionate, duñ ko def.
Wallaahi.
Dañuy xëy rek dal ci Sëñ Tuba.
Waaw kay.
Sëñ Tuba dafa sori, demal ci Ibra Faati.
Xam nga loolu lan moo leen ko teg?
Déedéet.
Seen téere yi ñuy jàngee sax tawxiid jooju ñuy wax, téere bi jàngalewut tawxiid, maanaam jugement lay jàngale. Par exemple Ahmed Cissé bu defee lii yéefar la, Ibra Faati bu defee lii yéefar la. Mais boo demee ci téere mag ñi dañ naan la ni ñuy gëmee Yàlla nii la: imaanukum bi rabbikum tasdiixu bi annahu wujuduhu xaqiiqu wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa zu xilaafin maa lahu nihaaya. Yàlla la lay jàngal. Imaanukum seenu ngëm, bi rabbikum ci seen borom, tasdiixu mooy ngeen d'accord ne bi annahu nag moom wujuduhu existence am xaqiiqu lu dëggu la, wa huwa moom Yàlla xadimun moo fi jiitu, maa lahu bidaaya amul date de naissance, wa zu baqaayin moo fi des, maa lahu nihaaya amul date de décès. Nga xam kuy Yàlla, koo gis mu am date de naissance dootul Yàlla, koo gis mu am date de décès du Yàlla. Wa zu xilaafin lil barriyati maha dafa wuuteeg mbindeef yi, wa zuuxi nan bi nafsihi dafa doylu soxlaalut kenn dara, koo gis mu am soxla du Yàlla. Mais ñoom xam nga boo demee ci téere bi ñuy njëkk a jàng mu ngi tudd usulu salaasa, ay 10 pages jàpp 15 yooyu la. Dañ naan la wa ana waaxul xibaadaati allati amara llaahu biha mislal imaani wal islaami wal ihsaani, di la limal di lim di lim ne lii ku ko defal keneen ku dul Yàlla yéefar nga, bokkaale kan nga. Nga xëy suba gis ma ne bismillah barke borom Tuubaa, ñu ne yéefar baa nga ne, parce que téere boobu moo wax loola. Yàlla waxu ko fenn de, yónnent waxu ko fenn, borom xam-xam dañ cee wuute. Yow d'accord naa sa position, mais d'accordal ma sama position, ëllëg Yàlla moo ñuy àtt. Lii mooy différence beeg ñoom, mooy dañoo am ay sëriñ yi ñuy jàng di jëlee ci ñoom xam-xam, ñooñu dañoo taral ci diine, ñoom nanguwuñ divergence. Te yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na aw nit ne leen bu kenn julli tàkkusaan te eggoo ba Bani Xurayza. Am ñu julli tàkk, am ñu julli, am ñoo xam ne nii timis fekk na leen ba avant ñuy àgg. Bi mu dikkee waxu leen kenn dara. Kon loolu daf doon jàngale nit ki ku nekk day def ijtihaadu boppam ba xam ne ndekete ah man kat yonent bi lii la jublu woon ci wax ji wala nangam ak nangam. Mënoon naa wax ne lu tax bi ma waxee ngeen di interpréter samay wax, parce que moom moo yeyoo loolu, parce que moom la Yàlla yónni. Xat googu ñu xatal diine lislaam nag moo tax léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëy génn ci diine ji, nekk ay kémit ak ñi nekk ay yéefar ak xëyit di saaga di saaga di, parce que dañ cee sëñ bi ñun waruñu woon fee nekk nii di werante. Kii naan ma man jullit laa, ma naan ko yow doo jullit. Fi mu ne nii da ngay dégg ñun saf yankee ñu naan leen ay yéefar ngeen, ñoom it ñu naan ñu ay yéefar ngeen. Ba kañ yéefar bi toog fee, kon kañ lay dugg si? Doy na waar lool.
Xam nga ñoom Yàlla dafa dogal ci seeni ay manipulation dañuy effacer culture. Ibra Faty, est-ce que xam nga ne jumaayi saxaaba yu bari biir Makka ak Medina wahabi si toj nañ ko? Xam nga loolu?
Ma ay kër sëñ yaay Xadija ay douche lañ ko def léegi, toilette. Soxna yonent bu njëkk këram ay toilette publique lañ ko def. Boo duggee léegi da ngay gis article bi, yéen ñi jàng français bind leen loolu rek ngeen xool.
La ilaha illallah.
Maanaam dañoo yàq lislaam. Gis nga armée li Baqiya yee nekk fële nekk Arabie Saoudite, comme suñu armée li sëriñ yi la meloon. Ñoom bi ñu fa duggee ci seen xeex boobu ci lañ màbbal lépp, rasé ko. Ma la tegaloon vidéo bi fii da ngay yéemu ci Yàlla sëñ bi.
Maanaam ñoom liñ def bokk na ci mooy place historique yi nga xam ne islaam a ko moom ci biir Makka ak Medina den ko daane. Xam nga lan lañu layee? Dañuy bañ ahbaabu rasulillahi yi nga xam ne politique ñorul leen, barkelu ba ñuy barkelu ñu ne bokkale Yàlla la ñu far tas ko.
Wallahi.
Jël kër soxna rasulillahi def ko day.
Kay.
Kër soxna yonent bi. Lii benn sufiyanke xalaatu ko. Maanaam wax ji sax yow gis nga ni mu la déranger noonu.
Wallaahi wallaahi.
Ñoom noonu la ñu mel ba pare di ko ndamoo.
Wallaahi.
Lépp loo xam ne place historique la bu l'islam moom ci biir Makka ak Medina yàq neen ko. Première place historique ci Afrique, Timbuktu, ñu fexe ba dugg fa tasaare yëpp yàq ko. Loo xam ne UNESCO moo ko tegoon, suuf soosu amatul, tabax bi amatul, façon tabax bi amatul, historique la, ñu ne bokkaale Yàlla la. Léegi bañ ko daanee ba tey, ndax bokkaale dafa jeex Mali? Ñoom lañ tuddee bokkaale jeex na Mali wala jeexut Mali?
Bon, day jeex fa ta foofu. Ñoom rek waroon nañoo xam, parce que peut-être da ngay gis koo xam ne nee na dafa nekkoon ci tasawuf, ab murid la woon wala tijaan la woon, xëy génn ci. Mais moom boo ko laajee yow, est-ce que bi nga fi nekkee da nga daan jaamu Sëñ Tuubaa, wala bi nga fi nekkee da nga daan jaamu Maam El Hadji Malick, wala da nga daan jaamu Baay Ñas, danaa la mukk. Kon lan moo tax ñoom ñu génn ci ba pare bëgg maa jiiñ man ne man damay jaamu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa ne ma man inni man Sëñ Tuubaa ubaydun as njaam laa, waxut ab jaam de. As njaam mooy li tubaab di naan superlatif d'infériorité, la gën a suufe. Xam nga olof bu lay xas sax danaa la yow as nangam nga rek. Moom loolu la utiliser. Ubaydu yaa jalil, yow Yàlla mu mag, kooku danaa taxaw di ko jaamu tam moom ne as njaamu si Yàlla la. Il faut ñu nekk nit, nekk ay doomu aadama. Daa am masala yu ñu wuute, nañ ci waxtaan. Lu ko mooy musiba rek lay judd, te buñ fi maanaam fitna rek la mën a jur. Réew yëpp fitna lañ fay indi. Te diine lislaam ji moo tax ñu ñuy ak ñu ñuy taxé ay nangam. Baat boobu di tàmbalee tee dama koy bañ a tudd fii, wallaahi.
Non, yow mi ma bind da nga waroon a invité benn wahabiste. Xaar ma xool kii la.
Waaw, soxla nañ seen waaji de, Alpha Ba na ñëw nag sagal lii leeral sunna te Yàlla tax.
Fall Midadi nga ne dama waroon a invité benn wahabiste. Wahabiste moo initié waxtaan bi. Wahabiste moo initié waxtaan bi ne dafa soxla Ibra Faati mii, moo jàpp bis tey samedi, moo ma jàpp heure. Wahabiste boobule
bi ma ko woowee, xaaral,
may ma ni dafa mel ni moom ñëw na. Mohamed Taha, defal bindal salaam ma jël la. Mohamed Taha, dem naa suma WhatsApp, gis naa mu bind nii ne naa ko jël. Salaam Mohamed Taha, bindal salaam.
May leen ko loxo, may leen ko loxo, li gaa yi wax.
Fa cheikhil xatmu miwaani fa tunfa minhu azani wa alu minhu aqraani fa qawli za bi i'laani. Fa cheiqi sirrahu ahda li ahbaabin wa lil aada samuman.
Mohamed Taha, léegi ubbi naa demande yi, jarut bind salaam. Seetal leen ma ndax demande yi mu ngi ñëw.
Atraban wa abdalan wa andaban fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru yarfani fa ibrahimukum hadha muhibun minka qad ala din lakum laaza wa yarju sabqa aqrani ala mi shaqika almaswa ala maswaakum almawa fa anta الغاية القصوى لنا إن بل كذا داني
وداد القطب أدناني وأفناني
Wa abqaani
Tey.
Huyaami.
Allo.
Def nga demande wala defoo demande?
Waa si, def naa demande, maa ngi si demande.
Ok, xaaral ma xool. Mohamed Taha, ki dend ak yow téléphone boobu, wax ko mu wàññi ko tuuti, sinon di nga écho de. Mohamed Taha.
Hubi bi asfari wa awtaani فمده شيق أورادي وأحزابي وإعدادي وسيفي بين أددادي وهو روحي ورياني.
Ma ne yéen ñiy def demande, doo leen ma baal ma mën a jël Mohamed Taha. Yéen a ngi def demande te su ngeen ko defee ba suba duma leen jël. Man xam naa ne duma leen jël, ku dul Mohamed Taha du yéeg ci live bi. Léegi nag dama leen di ñaan ngeen génnee seen demande ma mën koo jël, sinon day tëb, day nekk di tëb te duma leen jël, da ngeen fi yàgg rek. Wax naa ko nag, pare naa ci. Wallaahi suma wallaahi duma jël kenn ku dul moom. Léegi nag bu leen neexee ngeen nekk fi, live bi gën a tardé, duñ ko mën a jot, ngeen toog di def demande, yéenay xool rek.
ومقسال لأدراني لمولانا وملجانا
ومأوانا ومن جانا أبلا باس مسكانا
مميد كل تيجاني.
Mohamed Taha, bu fekkee ne yaa ngi may dégg, baax na. Sa réseau dafa mel ni dafa daw. Wàccee naa la, defaatal demande Mohamed Taha nga ñëwaat. Yéen ñi nga xam ne nag buggu leen a dégg, yéen a ngi def seen demande yi, continuer leen, mais duma leen jël. Xam naa ko, wax naa leen ko te duma leen jël. Toog leen ngeen seetaan ci mu neex leen, bu leen neexul ngeen wàcc dem.
Yaa
Waaw.
Bëgg naa am xasida goo xam ne nii dama koy firi fii baaxee ko sa ñi lay suivre. Axiru zaman la tudd.
Bëgg naa kay. Ñëwal.
Axiru zaman su taaxaa paree rek.
Ñëwal. Waa baax na, loolu dina ma neex de Ibra Faty, mais Ibra Faty sourire bu rafet nga am nag.
Damaa ñaaw moo tax
فغير السهب
Bi nga bëggee sëñ Touba nga rafet.
Wala ay sa bëri.
شيخ إفد الله ونافي
Zaka qad malla ilal balwa wa xusraani.
Tey loolu.
Mohamed Taha, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Boo ñu taalalee sa caméra bi rek wàccoo nga ak ñun.
Cheikh Ahmed, Noo def?
Ay sant Yàlla bu baax.
Non, sama réseau bi moo xawut a neex quoi, réseau bi moo xawul a neex.
Amul problème.
Su ma taalee caméra day càng quoi.
May neen la loolu.
Réseau bi moo xawut a neex quoi.
May neen la loolu incha Allah. Ibra Faty, mun ngaa fay sa caméra yow it pour réseau bi.
Waaw, léegi am na lu ma bëggoon ñaan balaa ñëw tàmbali quoi, ba xam mën nga ma ko may, koo xam ne dafay leeral quoi.
Koo xam ne dafay leeral mooy lan?
Waaw, daa am lu muy leeral rek, dafa am lu muy leeral rek balaa ñoo tàmbali quoi.
Non, lu tax mu koy leeral? Man aw ma ko ak moom. Yow laa invité woon démb. Non, loolu mënuma ko may, xaw ma ko kan la, xaw ma lu muy leeral. Du fii.
Non, waa si xam non, man maa la ko ñaan quoi, pour mu am lu mu leeral rek, day leeral rek wàcc quoi.
Non, dëgg la yaa ma ñaan Mayuma la lu man kay wax naa lu leer, xaw ma kooku. I cannot do that, du ma ko def. Mayuma la.
Waaw Sax xam nga démb danga maa ñaan bi ma téewee Assane ci juróomi riwaaye, xam nga danga ma ñaan ma bàyyi quoi. Man maa la ñaan loolu quoi pour kooku yéeg leeral rek wàcc.
Mohamed Taha, fii ba suba kooku xaw ma ko, du dugg suma live. Loolu laa wax, dama ne kooku du dugg suma live parce que xaw ma ko. Yow laa invité woon démb, yow laa ko séqal, munuma koo xam. Doo ma fekk live na ma dafa am lu muy leeral, soxlawu ma mu leeral ko parce que xaw ma ko, aw ma lu may leerlanteeg moom ak ku mën a doon. I am not interested, aw ma ci intérêt. Xam nga ma jël nga, am nga suma numéro, danga ma waroon a wax na ma diw nangam, ma xam luy xew suma live. Mais yëg na ma dafa am kuy leeral, du fii la koy leeralee, du nii, du mayuma la loolu ak lu ma la bëgg-bëgg. Soo paree nga tijji sa micro, waxtaan bi door. Li nga may ñaan ci njëkk, mayuma la ko ci njëkk. Soo paree rek nga ubbi ñu continuer.
Yéen a ngi may dégg ah?
Da nga ko tëjoon, bi nga ko tijjee dégg neen la. Taha.
Waaye nuyu woo ma de Taha.
Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg.
Waaw.
Waaw.
Waaw, Ibra Fati, Habiballah mu ngi ci demande yi, d'accord nga mu yéeg ah?
Habiballah.
Maa moom laa bi man may gan dong, gan dana yeeyu ay béy sëñ bi.
Non, ba xam d'accord nga Habiballah yéeg.
Maa man kay maa ngi ci loxoy Ahmad ba baa may waaj sëñ naan di koo xam ne nii buñ bësee bouton mu wàcc muy
Looy dawee Habib?
Koo xam ne
Mohamed Taha, na nga def?
Looy dawee Habiballah?
Mohamed Taha, na nga def?
Ay kuy Habiballah ba ma koy daw nag.
Non, xaaral Ibra Faati may ma. Mohamed Taha, salaamaaleykum. Mohamed Taha, asalaamaaleykum. Waxal kook mu may la nga tijji micro bi fay ma ba pare ngeen continuer. Buñ la perturber comme démb. Mohamed Taha, salaamaaleykum. May leen ko mu jël conseil. Mbër mu ndaw dafa nexare ngemb nag.
Kéemaan la de.
Fi mu nekk nii moo ma bind jël ma, ma jël ko mu tëj micro am toog. Xam nga lii régler.
léegi pour ma
Non, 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 Mohamed Taha, taxawal, taxawal.
Débat.
Non, taxawal, taxawal. Non, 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 taxawal, taxawal. Non, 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 non.
Habiballah day yéeg am lu mu wax après ma débat ak moom, sinon du ma
May ma noonu neen continuer li ñu doon wax. Gis nga yow Mohamed Taha, Habiballah ak Safiyullah ak Rahiyullah ak Maqimullah ñoo ci yem. Nit da ngay nekk nit. Yaa ngi ñëw ci débat, maa ngi lay nuyu, doo ma fay. Ngay tëj sa micro, ñu lay jox directeur, nga mel ni jeeg bu
am jëkkër. Lii lan la ni? Wàccal ci suuf. Ma dama am live boo xam ne da ngay ñëw naan ma kii mooy yéeg ak man pour nangam. Lii man maa
suma live la man. Yow yaa woote woon waxi démb. Soo bëggee wax am nga suma numéro, danga ma naan Habibullah lii la bëgg. Hey, matériel yi jënduma ko pour xale ñëw di ma foyee de. Li wër suma
table bi ëpp na 10 000 dollars. Loolu ëpp na 6 millions di dem. Luy loolu, xale bu em ni yow nga ñëw bind ma, ma jox la cër, ubbi sumay demande yëpp pour jël la, doo nekk nit.
Nga waxtaan ak man kan mooy Habibullah. Dama am live bu Habibullah de na ruuxulaa ñëw ba xam ne dina fi yéeg. Yow yaa woote woon débat démb. Boo ko ñemee da ngay ñëw, boo ko ñemewul nga ne ñu ñëwuloo.
Ñun soxlawuñ condition ci yow ba ngay teg. Yow Ibra Faati fii du live am, den koo invité mu ñëw nga ne ndax moom nangu ne. Ibra Faati léegi da nga ko doon wax ba xam ndax kooku dina fi yéeg.
Ñu ngi lay contrôler di tëj sa micro di ubbi ba yow munoo nuyu Ibra Faati, munoo maa fay nuyoo ci suuf. Ibra Faati neen continuer li ñu doon wax. Ba li may wax mooy muy yow muy kum mën a doon, bu leen neexee ngeen dem taal yeneen live, mais waxtaan bii yaa ne woon démb tey yaak Ibra Faati la. Looy ñëwee di uti wàllu?
Vraiment.
Lan ngay wutee wàllu loo?
Te nee na man damaa dawoon débat bi.
Safiyullah ak Modullah ak Habibullah lu sama yoon na Abdullah ñëw ba xam. Mais au moins y a des civilisations. Nga civilisé ñëw nga nuyoo naa la fay ma. Ibra Faati mi ngi fekk sa nawle la nuyu ko. Mais di tëj sa micro ñu lay jox directive. Waaw man pour ma débat faaw Ibra faaw Habibullah yéeg na ruuxulaa ñëw ba xam ndax dina fi yéeg. Mouhamad Taha lii jàpput la kat. Amal yarta nekk nit. Man ni ma mën a toogee doon diplomate laa mën a xamadee ba tëdd ci naaj bi. Da ngay nekk nit rek respecté nit ñi ñu respecté la. Yow amuloo benn droit yéegal nit suma live sans man nga avertir ma.
Parce que fonctionné wu ma ñëw rek toog. Sinon man bu ma ubbee sumay demande ne ku bëgg na ñëw na Habibullah def demande mu ñëw ñu xam ne lii
antenne libre la. Mais yow démb yaa fi joxe sa kàddu. Ma di la woo nangu woo maa jël ba nga bëgg a yéeg ci live nga door a ñëw ne jël ma. Ma jël la ngay dogal ci suuf. Man ma Abdullah ak Ruuhu la. Dama faale Habibullah ak lu kenn.
Du nga réglé ko nga lijjanti ko fële. Yow bi ngay woote débat démb lu tax waxuloo woon ne balaa may samp débat
Habibullah ñëw? Lu tax waxoo loolu? Waxuloo loolu. Man moom mën ngeen a toog seen kër ngeen ñàkk ma respecté, mais ku ñëw suma place moom respect bi force la moom. Mu di leen neex respecté, mu di leen naqar respecté. Seen kër nag moom seen place wax leen ma lu leen neex, jàppee leen ma éefar ak jullit, mais fii ku fi ñëw réglé. Yabaate ba bëgg a dee. Démb yaa fi toog woo Ibra Faati woo Assane Touré kale samedi ak dimanche ñëw naan Habibullah ñëw du ma débat.
Ok, bu fekkee tàppet nga koo xam ne Habibullah nga yaakaar ke da nga waroon a wax ne ñu ngi indi Habibullah. Dafa xam lii lan la rek. Fonto waay, yaa ngi bëgg a ëppal, yaa ngi bëgg a ëppal de.
Maa ngi tudd sama sëriñ bee ma woo.
Amul problème.
Soxna si.
Dama
Soxna si laa wooye sëñ bi.
Yow den la jox ndigal.
Sëñ bee ma woowoon, sëñ bi.
Non mais lii kenn musu koo gis waaye ngeen baal ma yéen ñu may seetaan, maa ngi mer te man duma daan mer waay, baal leen ma àq.
Sëñ Ahmad.
Waaw.
Lii lenn dong lay misaal mooy moom fii la ñëw démb, nee na dama def ak moom débat daw. Assane Touré def ak moom débat daw, waaye moom mu ñëw di tegi condition. Yow dama doon daw kay, jàpp nga ma, doo ñëw fii wan nit ñi ne maay dawkat bi. Li mooy wahabiye de, toog fële di ndamu, waaye ku ñam jàkkaarloo.
Non mais xam nga man lan mooy suma problème? Yow yaa waxoon ne samedi da ngay débat.
Xam nga yow woowu ma la, yow yaa ma message. Sa message liir naa ko, ñëpp di ree, mën naa koo liiraat léegi te xam nga ne yokku ma wàññiwu ma, li nga ma bind laa wax.
Wallaay.
Ok, yow kañ nga ma message? 4h10 ci maag yow mooy 8h10 Sénégal. Man dama koo xaar ba 8h44 di ko woo, jëlu téléphone bi ba tey, message la ma yónni. Bi mu paree bëgg a débat, au moins sa dooma ne man de maa ngi jégalu, lii ma jàppoon, pare naa pour ñëw. Wala nga ne ma ah man kat maa rëyoon làmmeñ ba woote débat, waaye Ibra Faati mii dafa weex ci man, Habibullah laay indi, ma xam kan mooy Habibullah. Mais man xaw ma Habibullah, musuma koo dégg, xaw ma turam, xaw ma santam, seetaanu ma ko. Habibullah ñoruma man, du suma objectif. Nga ñëw suma live ginnaaw bi nga tardé ba nit ñi départ dem seen yoon,
yow yaa ngi war a dem daayira, maa ngi war a régler leneen, mu ñëw ne moom pour mu débat foog Habibullah ñëw. Kii mooy kan?
Ibra Faati baal ñu xasida bi ñu dig, dimbale ñu firil ñu ko ñun ñu bëggee ci sëñ Touba. Axiru zaman ñëwal foofu.
Lii la père Buxar doon wax naan di woo leen diw ne ko maa ngi xeex. Woo leen.
Ay firil ñu waaye Ibra Faati, dama sonn ci ñi.
Léegi xasida gi dama leen koy may yéen ñëpp.
Waaw.
Muy xasida axiru zaman.
Bu Sëriñ
Mu ngi tudd xasida, waaw, axiru zaman, mu jóg jamono. Mu ngi tàmbalee bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko soobu àllaaxira. Xamdan cant lisil jalaali ñeel na Yàlla muy borom màgg gi, wal ikraami ak borom teraanga. Summa salaatu hoo topp doolik terara maha salaamihi ànd ak doolik muccam ala rasul, Yàlla na nekk ci yonent bi, muddatal aslaami diirub li lislaam di am, muddatal islaami, wa alihi wa sahbihi ak waa këram ak i saxaabaam al ahlaami ña di ay drapeau, mooy ña di ay symbole. Ba bax dafa ginnaaw bi nag fa haasi lii nii wasiya ab dénkaane la. Maa ngi ñaan ñëpp ñu teelu ko ndax lu am solo la. Naafi xatan buy la am njariñ, jamilatan bu rafet, suuf ya du bu sell, li jam xixaa ngir dajale gim dajale awaamira rahmaani ndigali Yàlla mi aji yërëme, wa sunnata rasuli ak sunna si yonent bi dil furxaani kay borom alxuraan bi nga xam ne moo tàqale dëgg ak neen. Dégg nga, wa annaha naka xasiida gi kasiratul mahaani lu bëri ay maanaa la. Maha annaha ànd ak naka moom xasida gi xalilatul miidaani lu néew am lef la, maanaam fi nga mënoon a jaar di daw lu sori pour mën koo jàng dala koo tënk, résumé la ko. Wa annaha naka moom tun ji mina niiraani day musale ci safara. Wa annaha naka xasida gi tuf di ilal jinaani day àggale àjjana. Wa annaha naka moom daafiatul bawaari day fekk li ñuy wax alkande. Wa annaha naka moom jaalibatul anwaari dalay ñoddil ay leer. Is kullu ma fiha min al masaili lépp lu ci nekk ci ay masala, wa ma laha aydan min al dalaili ak li ci nekk ci ay dalil ay tegtal, naqaltuha man maa ngi ko tuxalee an kutubil axbaari ci téere yi boroom xam-xam yi fóore yi asaalike ne ña di waji sóobu maslakal abraari yoonu nit ñu baax ñi. Mu ne mat moonu xaa téere bi lim làmboo awaamiru rahmaani, awaamiru rahmaani mooy ndigali Yàlla mi aji yërëme, wa sunnatu rasuli ak sunna si yonent bi zil burhaani kay boroom alxuraan ji nga xam ne mooy aw lay. Wa annaha naka moom jaalibatul maraami day ñoddi sa càkkutéef, il te permet d'atteindre tes objectifs. Laha dégg nga li man koo xam ñeel koo xam ne maa la jéng na minal axwaami ci nit ñi, laha ñeel ko. Aleykumoo maa ngi leen di dénk bi taaxati rahmaani ci topp Yàlla mi aji yërëme. Yaa jumlata tulaab yéen mboolem way jàng yi, yéen mboolem étudiants yeeg élèves yi, wal ixwaani ak yéen mboolem samay mbokk. Ba'da taxallumi na ngeen ko def nag ginnaaw ba ngeen sàkkoo xam-xam, wabil aadaabi ak ami teggin. Dégg nga, jaamu Yàlla teg ko ci xam-xam ak ay teggin. Wa kullu zi lépp yii nii ma lim nag yón jii day lay musal minal azaabi ci mbugal. Wa bi tibaaxi sunnati rasuli ak topp sunna si yonent bi, wa sunnati saxaabati ak sunna saxaaba yi al-udooli ña di waay maandu. Mu ne wa bimtisaali amri zil jalaali ak Jëfe ndigali Yàlla mi aji màgg, wa tarki nahyi ak bàyyi ay tereem, ilal maali ba ëllëg, maanaam ba baa ñuy dellu ci Yàlla rek. Laa tushriku bu leen bokkaale billaahi ci Yàlla, yaa ixwaani yéen samay mbokk. Sëñ Tuubaa nee na ngeen moytu bokkaale, li annahu ngir naka bokkaale yahdi day yóbbee ila niiraani safara. Kuy bokkaale da ngay dem safara de. Laa taqtulu nafsa bu leen rey bakkan bi xayri nafsin ci lu dul bakkan, bu leen rey kenn. Is ngir nax yu hoo tere ga ba daa feeñ na bi xayri
laf si ci lu dul benn lënt. Wa man xatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam, alquran ko wax. Laa taqrabu zina bu leen jege njaaloo maxa tox yaa ne ànd ak ñu bew ñi, bu leen topp ñu bew ñi di njaaloo rek baaxut. Wa maala xayrikum
ak alali kudut yéen, maanaam ngeen di jël alali jàmbur maxal maylaani ànd ak waay jéng yi, bàyyi leen di jéng di jël alali jàmbur di dóor maar toog di teg dil. Ijtanibu na ngeen wattandiku alxiibata jëw wa riyaa ak ngistal,
mooy bëgg jëf dara bëgg am maanaam wàccuwaay ci kanamu nit ñi. Dégg nga, wa suu a ak ñaawteef, wal munkara ak luñ bañ, wal faxsa ak lu bon.
Na ngeen wattandiku lu bon, na ngeen wattandiku luñ bañ, na ngeen wattandiku ñaawteef mooy luñ fëkk. Namimatan rambaaj na ngeen ko moytandiku, kisban fen, wa kibriyaa ak rëy na ngeen ko wattandiku, riyan ngistal, xiyaanatan di wor di teg dil di dóor maar na ngeen ko wattandiku. Kazaalika ni almira a werante mooy dëgg feeñ nga lànk ne doo ko nangu. Wa ru'yatal fadli ak woote ngëneel alal axyaar yi ca waay réer ya, yaakaar ne yaa gën nit ñi, koo gis rek yaakaar ne yaa ko gën, moytu leen ko. Soxbata faasixin ànd ak ab saay-saay bi la tiraari ci lu dul loru. Nee na booy ànd bul ànd ak mukk ab saay-saay lu dul ne ngànt la rek, cas de force majeure. Tuuboo na ngeen tuub alal fawri ci lu gaaw, ida aznabtum bu ngeen defee bàkkaar. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen defee bàkkaar gaaw leen tuub, bu leen ko yeexe.
Duumu na ngeen sax ala sukkooti ci di noppi, ida xadibtumo bu dee da ngeen a mer. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen meree noppi leen. Dégg nga, duumu na ngeen sax ala makaarimil axlaaq ci jikko yu tedd yi, na ngeen sax ci jikko yu tedd yi.
Yonent bi moo ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man li tax ñu yónni ma mooy ma mottali jikko yu rafet yi. Wajtani boo na ngeen wattandiku jiddan lool ala nifaaxi naafiq, naafiq baaxut, moytandiku leen ko. Koonu na ngeen nekk saakitinaa di noppi anil kalaami wulis wax, tee leen seen làmmiñ ci lu amul njariñ. Koonu na ngeen nekk saarixinaa di gaaw ilal xayraati jëm ci yiw yi, na ngeen gaaw jëm ci lu baax. Koonu na ngeen nekk naahi dinaa di buur ila salaati jëm ci julli, li awalil awxaati ca njëlbeenu waxtu wa, aaji lii naa ngeen aji gaaw. Sëñ Tuubaa nee na ngeen di julli ca waxtu wa. Wal tax fazu na ngeen wattandiku rë sa bopp ba wa maa xawaaw ak lam làq, maanaam sa bopp bi ak la ci nekk ci ay cër, wal bat na ak biir ba misloo kem moom wa maa
waalaahu ak lam méng. Ñu ne ko loo bëgg a wax, mu ne ah nii li ma ci jublu mooy bii ci loola al aynayni ñaari bët yi, sa bët yi bu ci xool lu araam, wal usnayni sa nopp yi bu ci déglu lu araam,
wal farja sa pëy mii sexe bu ci def lu araam, wal lisaana sa làmmiñ yi bu ci wax lu bon, warij lay ni sa tànk yi bu ci dox jëm fu bon. Sàllu na ngeen di julli ala rasuli ci yonent bi zil xamaami kadi boroom niir yi, maanaam yonent bi bu daan dox niir yi ñoo koy keral. Allahu akbar, kaana yuzilluhul xamaam yaraa wa raa
awa amaam wa aynuhu kaana tamaam wa xalbuhu lam yanami ca jës bu. Wasallimu te ngeen di sëlmal aydan ba tey madal ayaami diiru bisi, dee leen julli ci yonent bi lu bëri. Duumu na ngeen sax alal awraadi
ci di wird wal azkaari ak di zikkar di tudd Yàlla fii kulli laylatin ci guddi gune, wa fi nahaari ak ci bëccëg, guddeeg bëccëg na ngeen sax ci di tudd Yàlla ak di zikkar. Suumu na ngeen woor salaatan salaasatan ñetti fan minal ayaami, gis nga salaasatan ñett minal ayaami ci bis yi. Nee na
min kulli ma shahrin ci bépp weer ala dawaami ci lu sax, weer wu nekk lu mu néew néew na ngeen ca woor ñetti fan jaamoo ko Yàlla. Tuubu na ngeen tuub ilaa baari'ikum jëm ci Yàlla mi leen bind, min xabli an jaakumul mamaatu
njëkk dee di leen dikkal. Na ngeen tuub jëm ci Yàlla mi leen sàkk. Mada zamani diiru jamono da ngay fonk tuub, daa bokk ci màndargay tasawuf ngay tuub, parce que mooy mënta ñàkk. Nit ñi Yàlla moo ñu bind, wa xuliqal linsaanu daifan aw kama xaala wa xuliqal linsaanu daifan.
Dégg nga, wa day fa nee na gan nag bu ngeen ko ida ataakum bu leen dikkee
akrimu na ngeen ko teral, dee leen teral gan. Wa akrimu na ngeen teral alkarima nit ku tedd ida afaakum bu leen ñëwalee. Bu ngeen gisee nit ku baax ku tedd ñëwal leen, teral leen ko, du leen wàññi dara. Moo du na ngeen di seeti marida muslimin jullit bu feebar lillaay te Yàlla rek tax. Bu ngeen amee mbokk mu nekk hôpital ngeen dégg ko, dem leen seeti ko te Yàlla tax. Suunu na ngeen ñoŋal xayaatukum seen dund gi anil malaahi wulis ay fo. Seen dund gi
na ngeen ko protéger ba du ngeen ci fo, dund dafa gàtt. Miilu na ngeen jeng anil misaay wulis ay kaf wal fudoole ak ay neen, kaf ak ay neen na ngeen ko wan ginnaaw jëm ci lan
mu ne li zikri ci tudd Yàlla, wa tasbiixi ak di sàbbal subhanallah, wa tahlil ak di wax laa ilaha illallah. Sallu na ngeen di julli bi laylin ci guddi gi, maanaam dee leen naafila. At'imu na ngeen leele attaxaama ñam, dee leen joxe ñam te Yàlla tax tey naafila. Afsu na ngeen di siiwal
asalaama nuyoo, bu ngeen rombee aw ni dee leen nuyu, bàyyi leen rëy rëylu bi. Wasilu na ngeen di jokk al arxaama mbokk, dee leen jokk mbokk, bàyyi leen di dog ak mbokk.
Wala tàkkunu, bu leen nekk mutamaawitina di rayante, liggéeyanteeg di xërëmanteeg lu bon la na ngeen def ko di rayante rek. Wala tàkkunu, bu leen nekk mutahaibina di ayibalante, ku nekk di wax sa ayibi moroom, amul njariñ. Wala tuxaatilu, bu leen xeex di rayante. Wala tudaabiru, bu leen wanente ginnaaw, amul njariñ. Wala tubaaxidu, bu leen bañante. Wala tunaafiru, bu leen fiironte, mooy ku wax kii di wedd rek, loo teg keneen teg la ca des. Dégg nga? Wala taaniina, bu leen di dëbbante. Loolu moo xew jamono jii de, damay dégg léegi ñoom gaa yi naan dama lay dëbbal. Sëñ Tuubaa nekk waxoon na ko. Léegi nga? Wala muddaxiina, Sëñ Tuubaa nee na bu leen dogante, bàyyi naa la àdduna ak alaaxira, bu leen ko def, ay jullit ngeen. Wala tusaabibu, bu leen saagante di ŋàññante. Wala laaniina, bu leen rëbbante, Yàlla na nga torox, bàyyi leen di ko waxante, loolu amul njariñ. Dégg nga? Wal tub ji lu na ngeen di màggal ak suyooxa sëriñ sa, na ngeen di màggal niti Yàlla yi, na ngeen di màggal niti diine yi. Wal kibaara, ak ña féete mag, bu ngeen gisee mag warmaan leen ko, du leen wàññi dara. Wal tarxamu, na ngeen yërëm al aytaama, jirim ya, ñi nga xam ne seen waajur dafa faatu, bàyyi leen fi, yërëm leen. Wa sixaara, ak ndaw ñi. Yonent bi nee na man lam yarham saxirana wa yaxrif xaqa kabirana fa laysa minna. Ku dul yërëm ndaw, xamoo àqi mag, bokkoo ci ñun. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na ngeen di màggal nit ñu baax ñi, sëriñ si ak mag ñi, te ngeen yërëm ñi nga xam ne seen waajur dafa génn àdduna ak xale yi. Woo dégg nga? Wal tabzulu, na ngeen di yulli alal di joxe jëm fan al faqira, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, dee leen jox ñi ñàkk. Wal miskina, ak ñi nga xam ne dañoo ay miskin lañ, dañoo néew doole. Wal tansuru, na ngeen di dimbale al adima, ki ñàkk, mooy ki amoon ba amatut. Wal madina, ak ñi yor bor, dee leen dimbale nit ñi ci fay seen bor yi. Ruddu, na ngeen di delloo almazalima, tooñaange yi, ilal arbaabi, jëm ci seeni borom. Bu dee da ngeen a tegoon dil nit jël alalam, dem leen delloo waat ko ko. Loolu la ñuy wax delloo tooñaange. Ñaari façon tooñaange nag moo am. Ki nga xam ne da nga koo jëw, saaga ko, wala nga yàq ab deram, kooku da nga koy tuubal bu dee mu ngi dund. Bu dee génn àdduna moom, bay boo nga bëril aw yiw rek, ndax yomal xiyaam moom fay rek. Boo amul loo ko fayee mu jël.